Mbégte la ñu am saa su ne di leen dalal ci émission bi nga xam ne moo di Top Personnalité. Tey nag, niñ leen ko waxee ne ñu am gan goo xam ne it mën nañ wax dëgg-dëgg ci personnalité yi lañ bokk, waaye rawatina ci kilifa yi dëgg lañ bokk. Tey nag ki ñu ñëw dalal ci émission bi nga xam ne moo di Top Personnalité du kenn ku dul Assane Barry. Nit yi ñenn ñi gën koo xam ci monsieur Barry. Tey nag doon koo xam ne day yëngatu ci wàllum politique. Moom la ñu fas yéene seqante moom waxtaan, waaye nag naam ponk yi nga xam ne war nañ ko seqante moom tey dina bëri. Xam naa ne dama koy jox kàddu gi bu nuyoo ba pare balaa ñuy xuus wala it nag balaa ñuy dugg ci waxtaan bi. Assane Barry, ginnaaw ga ma la nuyoo, jaajëfal la, di rafetlu ni ñu dalalee, bàyyi la ak mbokki OTV wala ñi nga xam ne ñoo safoo OTV, nga nuyonteeg ñoom waaye ñu tàmbali waxtaan bi.
Waa, jërëjëf Jigal, maa ngi nuyu ñëpp vraiment, di gërëm ñëpp, di remercier aussi si opportunité bi ngeen ñu may tey, di ñaanal waa télé bi. Gis nañ liggéey bu rafet bi ngeen xamante ne moom ngeen def tout le temps. Dañuy wax produit local ngeen. Donc ñëpp ñu ngi koy rafetlu. Donc vraiment maa ngi leen di gërëm, leen sant, di leen ziar yéen ñëpp.
Jërëjëf, dañ koy jaajëfal bu baax a baax. Ginnaaw gi nga xam ne nuyu na, ni ñu koy waxee nag, bàkk ba jég na. Bu altine jotee, bu 21 jotee, ngeen xam ne borom kàddu gi ñëw na dalal beneen gan. Tey nag dégg ngeen ni nga xam ne noonu la nuyoo. Waaye Assane, naam niñ koy waxee ne bu ñu waxee personnalité dinañ wax li nga xam ne jaar-jaaram. Saa su ne ni ma koy waxee ne wax yow yaay kan, naam jafe na, waaye day baax ñenn ñi nga xam ne xamuñu parcours Assane Barry wala xamuñu parcours monsieur Barry, ñu xamaale ko. Tey boo ñu doon defal sa portrait, jaar-jaar bi, lan ak lan ak lan lañ mën a jàpp si yow?
Waaw, man de li ma mën a wax si man, xam nga nit ne wax sa bopp dafa xaw a jafe Waaye dinaa jéem a wax si man tey parce que baax na aussi nit ñi xam.
loolu.
Je pense que man fi laa yaroo, juddoo fii, am fi jabar, am fi ay doom. Donc daanaka dëkk bi lépp laa fi amee, am fi ay école. Donc Yàlla dogal na aussi tey mooy contribuer ci développement wu dëkk bi. Loolu dama koy sante Borom bi quoi. Yor fii di former nañu ay jeunes, vraiment créer emploi, loolu yëpp. Bon, maa ngi jàngee nag Blaise Diagne. Blaise Diagne, après ma dem université de Dakar, def 4 ans en fac de droit. Ma jógee foofu, ma ñëw fac de droit bi. Bu ñu fa jógee, année invalide moo ñu fa jëlee woon. Bu ñu fa jógee, ma dem jàngale ji. Ba ma jàngale 5 ans, mu ubbi école, benn école, benn classe, ñaar, ñett, ñeent, ña fa nekk maa leen formé woon. Donc ci loolu ma créé beneen école, muy deuxième école. Parce que li tax loolu, parce que juste dama demoon seetlu ñaari mbir. Parce que ba may ubbi école ci Wakaam, dama gisoon ne surtout au niveau du préscolaire, de la petite enfance, benn école préscolaire moo fi amoon, mooy bu nekkoon LONASE. Te gars yi amuñu moyen pour dem fa. Bu dee école publique bi, ñëpp xamoon nañu nombre effectif bi dafa xawoon pléthorique, dafa am pléthorique. Donc ce qui fait que man sama objectif, c'est de créer une école dans un quartier bi nga xamante ne nit ñi dañ, xale yi nga xamante ne amuñu moyen pour vraiment dem dans les grandes écoles privées, ñu mën a bénéficier wu des mêmes enseignements à moins de coût. Loolu tamit lu ma gënoon ñor la woon. Moo tax ba ma defee 5 ans dans l'enseignement, automatiquement quand j'ai eu mon CAP, automatiquement j'ai pensé à aller voler de mes propres ailes quoi, parce que créer sama propre entreprise, parce que état aussi mënoo base lépp si moom.
Ndax c'était facile? Ndax yomboon na jamono googu noonu?
Bon, waaw, xawoon na jafe tuuti, xawoon na jafe parce que j'ai rencontré beaucoup de difficultés. Nekkoon naa si école ba xam première école bu ma njëkkoon nekk, daanaka demoon nañu ba dàq ma foofu, parce que dama ñëwoon ak benn état d'esprit bi, parce que dama fekkoon école boobu aussi li leen doon jox ci masse, ci salaire, te moomoon subvention bariwul woon. Man nag ma ñëw ak sama esprit estudiantine rek, nee na non, yéen war leen nangu yenn salaires yi, et cetera, et cetera. Si loolu ñu indil ma ay problème foofu. Bon, ba classe bu ma joxoon sax, dañu ma joxoon benn classe bi, ñu nanguwaat ko. Après ñu def ma comme observateur. Bon, bëggoon naa gedd Yàlla. Après sama papa ne mooy ñoom lu ñu leen jox mën nañ ko yor, mën nañ ko jël, mais li la Yàlla jox mënuñu ko jël. Ci laa nekk foofu ba année bi jeex, ñu ne ma ah, dàq nañ la. Ma dem di dem ci beneen école bi ñuy wax bu nekk Yoff aussi, jàngale foofu 2 ans, 3 ans. École bu taxul dox. Boo ma xoolee événement bi yëpp, et puis Yàlla da lay woon yoon, parce que ba mu fa demee aussi, directeur mu leen bu ma doon composé, daf ma defoon non seulement enseignant loon ci classe bi, mais daf ma defoon direction aussi. Donc bu ko defee dama xaw a am imprégné un peu ci ni ñuy gérer direction, parce que après man presque maa nekkoon adjoint bi. Loolu moo ma gën a inspiré ci ma ne ma man je peux, mën naa créer lii. Donc te dina plus que maa ngi doon dund di gis tamit mooy difficulté yi nga xamante ne moom la parents d'élèves bëri amoon.
Di pour dugal seen doom dans le privé. Man moo tax ba tey moom lañ ma wax, bon, je suis ba tey loolu la ñuy wax ne sama école ci école sociale la. Mais bon.
Politique, lan moo la ca dugal dëgg-dëgg?
Waaw, dëgg na Yàlla, ñaari mbir moo si amoon. Ba en 93 du 92 93, bu ñu nekkee étudiant boobu, PS moo fi nekkoon. Bon, ñun bu ñu koy def sax, defuñu koon pour am, dañu doon def pour yee nit ñi. Dañu ne ñun comme jàng nañu tuuti, baaxoon na ñu yee population ne leen change kii dafa war a am, alternance dafa war a am, maanaam nguur war a fi nekk rek éternellement. Ñun ci loolu lañ doon yëngootoo ba ñu nekkee étudiant. Bon, après bu ñu fa jógee boobu ma ñu woon PDS 93, ba ma commencé jàngale dans le privé comme ça, nga xamante ne doo amoon temps yéen kii, ma xawoon gelé un peu sama activité. Ñuy dem di dem ba 2009 ñëwaat affaire président Macky Sall taxaw. Xam nga man maa ngi am école Léona. Te bu ñu président am na benn waajuram bu mu dégg, bu mu nekk, bu dëkk foofu. Donc ñun suñu xol moo sot bu mu amee problème Assemblée nationale, automatiquement booy dañ ñëw vers moi ne ma nag waaye fii foog ñu jàpp si affaire. Ma leen am problème. Kon man maa yoroon école, yoroon espace, man mën naa leen accueillir, fa la ma accueillir leen. Donc comme aussi amoon naa un peu cet esprit d'associatif nga xamante dama yoroon, maa nekkoon président ASC Yaakaar, tout ça là. Donc automatiquement ma mel ni équipe bu ma yor rek, ñoo leen ñu ñëw, ñu ñëw, ñu dajale commencé. Loolu moo tax ma dugg si parti kii bi, ñu jàpp si affaire bi. Ma sonn si trop parce que boobu benn oto ma amoon, sama oto la woon, maanaam réunir bu ñuy dem liste ba muy def liste d'école Ngor bi sax, man maa utal ñëpp casier judiciaire, man maa déposé tout ça, maa ko def. Donc boobu xam nga bu gars yi ñoom bu yaakaaroo luñ kii, mais man dama mel ni ko yor sama équipe nawetaan rek di ànd ak gars yi di def di dépenser quoi.
Si côté politique ak ni nga ko waxee ak nga xam ne njiitum réew mi jamono googu génne nañ ko Assemblée nationale, mën nañ wax ne bokk ngeen ci membre fondateur APR fii ci Wakam. Tey bu ñu waxee nag dëgg-dëgg, Assane Barry duñ ko bàyyi xel loolu dëgg-dëgg ci benn, maanaam ci APR Wakam. Beneen bi mooy amul gëdd boo xam ne jox nañ la ko, lan moo ko waral?
Waaw, xam nga ni ku nekk sa nature, c'est-à-dire que man mun naa xam ne du ma politicien, même si tu peux m'appeler homme politique, mais man acteur développement la. C'est-à-dire que man je suis beaucoup plus dans le développement, dans les mots associatifs. Donc man état d'esprit bu laay demee. Effectivement joxuñu ma gëdd parce que man maa doon coordonné au départ, mais dafa am lu ndaw lu fa jaar. Bu ma doxee mbir yi, dem utal gars yi casier judiciaire, fayal ñëpp, maa fayal ñëpp, ñëw école ñu defar kii, dem sama kër la ñu defaree kii première kii bi, liste d'école Ngor, mooy mairie d'école Ngor bi. Bu ñu ko defee ba pare, ma dépose. Léegi ñu war def comité électoral. Bu ñu war defee comité électoral nag, nekkatee sama gars yi, bon, mooy ku nekk acteur, l'acteur ku ñuy wax ne moom la ñu mooy coordonnateur kii.
Yéen gars yi, Bile Gassama ngay wax.
Waaw, du ma tudd tur, mais bon, effectivement nekkate moom mu ngi ne tekk dama déglu rek, maa ngi dox sama lu may dox yëpp. Léegi bu ñu paree, mu am ñu mu waxtaan ak kii, bu ñu nee wala ñu def, dañuy defar comité électoral. Maanaam xam nga chaque élection ba ngay defar benn bureau, bureau boobu sax c'est normalement bu élection jeex dafa war a jeex. Mais automatiquement bu ñu ñëwee toog nii rek, dañu toog nii rek, après ñu ne affaire coordonnateur, am ku ne diw Bile Gassama. Bon, moi j'étais un peu surpris parce que Bile boobu mu ngi ñëw toog sama, chaque fois mu ñëw sama kër di ma ne yow laay jàppale nangam nangam. Donc ñun xalaatu woon ma sax, xalaatu woon na sax dina.
Kon da ngaa jàpp ne Bile Gassama da la trahir wala da laa njóoj?
Waaw, daf ma def yëfu kii rek, li koy waxati dafa question trahir, waaye daf ma def yëfu suñ ko waxee yëfu tukulóor rek. Parce que nga baal na ma tukulóor yi baal, xam nga maanaam daal dafa bàyyi ma liggéey yëpp ba pare. Bu ñu toogee bu dul kuy jiitu fekk wax mu waxtaan ak ay nit, moo am ñu ko jege nag, moo du ma wax ñooñu ñoo ko may doole sax, ñoo ko ne mu kiyel. Ba mu ñëwee ñu ne coordonnateur, ñu ne mu ne diw, man nag mënu ma tëb di fëgg sama ne man la. Kenn yaroo ma noonu. Donc man dama toog rek di ko affaire bi jaaxal ma quoi, ma ne mais parce que man coordonné boobu, man maa doon jox lépp, man maa def sama xaalis, sama oto, lépp maa ko def. Après affaire moom mënu ma nekk foofu naan man la, parce que mel ni li ma doon joxe sama oto, joxe sama kii, moo tax ma ne fa maa war a coordonné. Man ah garaaw naa bàyyi mu jàll. Après ñu ne ma yaay vice coordonnateur, man ok. Après réunion sax maa ko doon diriger, tout ça laay demee noonu. Donc ñu ànd ak gars yi dem. Maintenant bon, xam nga dañu ne élection bi bu jeexee rek, automatiquement bureau bi dafa tas. Malheureusement pour nous, parti bi aussi, comme ni ñu ko waxee, nu mu organisé woo, bon, bu fekkee ne yaa njëkk jot information di ko distribuer, di ko joxe. Donc day mu bàyyi noonu situation mu dem noonu. Ñu dem ba 2012, mu bëgg a réitérer kii, ma jóg ba ne ko noonu, cette fois doo nekk kii, fekk c'était trop tard, fekk am na ñu jóg a ñëw, bon, ñu noonu ñu jàppal bàyyi. Noonu la jàllaatee encore pour ci corps comité boobu ba nekkaat coordonnateur. Donc xam nga après bon, man aussi, bon, pour man jaral ma leen yi quoi, parce que man du sama kii, moo pare ma dem sama école gérer sama moom ëppal solo, extra extra. Moom nag mu def ko genre métier.
Voilà, donc peut-être lu mu si am moo xam.
Mais tey, par rapport rek ni nga xam ne noonu la ko waxee, ginnaaw gi nga xam ne Bile Gassama boobu ak tey moo ngi fi. Naam, dina ñëw ci cool yi nga xam ne moom mujjee am moom ak ndaw COJER yi wala ñenn ñi nga xam ne dañ ne ko doy na. Ban jàngat ngay def bi Bile yoree coordonnateur u APR si Wakam boobu ak tey?
Waaw, xam nga.
Gis ngeen si moom résultat?
Non, xam nga, moom daanaka figurant rek la. Kooku peut dire figurant ya tout le temps am na ñaar, ñett, ñeent ñu ko wër, ñoo koy kii. Moom lu ko ci neex mooy maay man maay coordonnateur. Bu ñu wootee ñu ne ko Bile kaay jël li, kaay jox li, kaay def li, loolu moo. Mais réunion sax dirigeant mënu ko woon, sincèrement parler, n'avait pas, amuloon kii boobu. Te réunion, diriger réunion sax mënu ko woon. Donc moom bu ñëwee lépp réunion pour mu woote réunion dañ koy woo ne ko wootee réunion. Donc après gars yi bu ñu ñëwee, moo tax ñu bëri bu ñu ñëwee dañuy wéeru ci booram. Cadre yi ñëw yëpp, même ñu mujjee ñëw yëpp. Léegi man moo tax man bëggoon naa contester loolu, mais aw après doo ko mën, parce que ku ñëw da ngay wéeru ci borom, parce que moom mooy c'est li moom moo jot information yi léegi. Léegi bon, gëm loolu ne président moom la fi teg et cetera, dafa dem ba lawal affaire bi.
Mais tey dafa am lu xew par rapport rek APR Wakam. Tey mën nañ wax ne njiitum réew mi seen dëkkandoo la. Tey mën nañ wax ne permanence bi gën a mag moo ngi ak Mermoz, mën nañ ko jàppee seen dëkkandoo, moom mu dëkk fii. Mais bu ñu xoolee APR Wakam dëgg-dëgg, si yeneen, boo demee si yeneen gox yi ak Wakam dafa wute. Siège amatoo leen ko, si côté politique dégguñu leen noonu, si côté pouvoir it dégguñu leen loolu. Lan moo ko waral ba ñenn ñi fi ñu yegg, yéen mënoo leen fa yegg?
Waaw, mais xam nga ñun lu ñu waroon, lu ñu warloo président yi def nañ ko. Sincèrement parler, ñun, man damay wax, man personnellement, parti bi moom amel njukkal, man amul ma dara parti bi. Moo tax actuellement lu ma neex lay, fu ma neex dem, parce que man maa sonn si parti, man maa joxe sama xaalis, joxe sama ñàkk, joxe sama doole. Donc man problème boobu maintenant, le problème monsieur boobu dafa des ci nga xamante ne moom lañ ko séqal. C'est vrai, mënuñu satisfaire ñëpp, mais premier problème bu ñu njëkk am mooy effectivement le coordonnateur, parce que mooy vitrine def. Bu ñu xoolee nit ki, ñu ne kii moo leen jiite, te ñu xool ne amul yenn, Yàlla dogal na amul yenn capacité ak yooyu. Donc dañuy naan rek duñ ko jox, buñ ko joxul duñ leen jox yenn. Te moom mënuñu ko jox parce que amul CV yoo xam ne mën nañ ko jox dara. C'est que moom moo nekk njëkk a nekk handicap benn. Ñaareel bi, moom buy dem di wax, moom buy dem di si chez les autorités de, moom day jooy, moom mu ne dama sonn si parti bi, dama teg sama kii. Donc moom boppam lay jooyal.
Jooyalul.
Non, non, jamais de la vie. Moom daal mi ngi wut lu mu am. Moom daal moom boppam la woon gën a privilégié. Il voulait coûte que coûte que ñu jox ko, bu ñu ko joxul loolu jox ko xaalis.
Mais la moo tax bii loolu yëpp amee, yéen it ni ngeen ne gisoo leen ko, taxawoo leen def face ak moom ngir jël li nga xam ne yéen yaakaar ngeen ne mën ngeen ko doxal?
Waaw, xam nga finalement, xam nga mooy ñun mooy li ñu wax rek, dafa dem ba xamante ne même kuy ñëw si parti bi, comme moom amoon na, moo c'est lui, l'information passée par lui, donc loolu ko mayoon doole. Donc kuy ñëw doo sax xalaat loolu. Man tey man moo jógoon pour contester, nga gis ñeneen ñi taxaw, ñeneen ñi taxaw. Amoon na temps sax moom suñu grand Momar Gueye doon na contesté kii bi pour ñëw. Ba mu ñëwee dafa bëggoon ñëw jël affaire bi, nga gis après kuñ bon ñeneen ñi ñëw taxaw.
Ñoom ñaar même, ñoom ñaar bu rek soo la mujjee.
Waaw, xam nga politique moo demee noonu. Xam nga politique moom mooy li wax rek daal, du on a nekkuñu ay ennemis aussi, quoi qu'on puisse dire. Mun nañu réeréew tey, suba ñu àndaat. Loolu tamit.
Mais tey dañoo seetlu ndawu COJER. Naam, dina ñëw si yow ak Momar Gueye, mais dañoo gis ne bi ñuy demee élection, ndawu COJER yi wala ñenn ñi dañoo génn ne Bile du seen coordonnateur, te jot na Bile bay. Yéen bi loolu it amee, ban taxawaay ngeen si def?
Waaw, mooy mu la, c'est-à-dire que ñun ba ñu taxawee pour jël coordination ci Bile, ñoom ñoo njëkk a taxaw, ndaw COJER ñoo def seen point de presse taxaw ne Bile coordinateur, Bile coordinateur. Donc.
Lan moo wundu woon jamono googu?
Bon, aussi boobu tam fekk na Momar di bëgg te ñoom ànduñu ak Momar.
Ñoom Anta Sarr la ñu àndaloon.
Ah, mën na am loolu moom moo des na si ñoom aussi, mais man dama si après dama si neutre, dama observé rek après ma mën a, parce que bon, mon objectif c'était plus d'être coordonnateur du parti. Mon objectif c'était au moins ñu président mu am reconnaissance, jox ñu dara. Parce que defe naa loolu moo si nekkoon. La reste ay xëccoo ay coordonnateur du nekk kii, pour man c'était trop tard. Romb nañ, weesoo nañ foofu quoi. Li jàmm nañu gagné ay élection, président mën a reconnaître suñu mérite, jox ñu dara. Loolu mu après finalement man ma loolu moo ma gën a yitteel.
Fi ñu toll nii, ñu tëj ci côté boobu noonu. Par rapport ak APR, am ngeen coordonnateur ba tey wala amatoo leen coordonnateur?
Xam nga affaire yi comme tulli fu mu ne nii sabar bi tas na de, ku nekk jaar na benn côté, donc xam naa ne moom.
Jamono gi ñu toll nii, reconnaître nga Bile Gassama comme coordonnateur APR Wakam wala reconnaître oo ko?
Non, fu mu moom kay moom buy kan la kan lay coordonné, kenn neewatul foofu, kenn toogatul moom, mënutul woote réunion moom depuis 2019 ba léegi wootewul réunion, ñemoo ko sax, parce que nu ñu doxalee 2019 aussi doxul. Ba mbir yi ñëwee, ñoom dañ ko lu leen neex lañ ci def.
Yan biir?
Ba fond kii bi lu leen neex la ci def. Moom moo.
Fond lan mooy fond campagne bi?
Fond campagne bi. Ba pare, bu dul loolu sax, bu am campagne jeexee, da ngay woote félicité, gagné nañu 2019, on a gagné, nga félicité. Yooyu yëpp amul, c'est-à-dire que amul set kii la. Moom lu ko intéressé rek mooy nañ ko jox mu téye, bu dee lu muy séddale mu jël kii wala mu kii lu si des mu te yooyu ñun yooyu taxu ñun jóg, ay keeb ak ay yooyu taxu ñun jóg un peu. Ñooñu yooyu ñun taxoon jóg mooy ñu am ndomal tànk. Loolu moo ñu tax a jóg, parce que on a le peuple qu'il faut. Loolu moo ñu taxoon jóg.
Tey ñu jëm naam nag dëgg-dëgg ci wàllum ay élection. Ñu gisoon jamono googu ay ñu gis nga amoon mbébét, yow it nga ne da ngay samp sa nënd. Waaye dernière minute ñu gis la nga dellu ginnaaw am ko jiital. Ci début bi rek balaa ñu ñëw, lan moo taxoon nit nga taxaw, yow ak ñi nga àndal, nga ne da ngay samp sa nënd pour élection locale yi nga xam ne moom lañ jëm? Lan moo ko waraloon?
Waaw, mais xam nga, boo nekkee, xam nga, nit aussi il faut être dans la vie, looy def te amoo ci ambition, nga da nga toog moo gën. Dama jàpp ne def naa Wakaam la xamante ne tey daanaka sama morom mbëri defuñu ko. Il faut Yàlla moo ko sama ngóor xëy na ngóor xëy na.
Def nga, c'est-à-dire loo def lu nit yi deful?
Maanaam j'ai créé près d'une centaine d'emplois. J'ai formé plus de 200 jeunes ou 300 jeunes yoo xamante ne maa tax ñu am goût à l'enseignement. Maanaam j'ai deux écoles privées, seq naa teraanga ay parents d'élèves, def lu ne social, lu ne def naa ko fi, social bu ne def naa ko fi. Loolu benn la. J'ai été président d'ASC. Donc ci wàllu sport, xam nga, xam nañ maanaam man ñëpp xam nañ ma ci wàllu sport, ci wàllu éducation, même développement. Wàllu développement aussi, j'ai été président du comité de développement local. Maanaam am na jamono Enda Graf USAID dañu lëkkaloo nag ak gox gaxaan yi ak mairie yi di liggéey pour defar ay plan local, ay plan locaux de développement. Parce que loolu mooy loolu, plan local de développement mooy dañuy saytu jafe-jafe yoo xamante ne day jóge ci askan bi, tënk ko ci benn kii mu nekk genre tableau de bord. Mairie yi mën ko utiliser. Man maa nekkoon président comité de développement local boobu. Donc am naa xam-xam ci wàllu, am naa jaar-jaar ci wàll boobu. Donc ma jàpp ne am na, j'ai suffisamment d'expérience par rapport à ça. Ci wàllu éducation aussi muy loolu, ci wàllu sport muy loolu. Donc def naa fi la xamante ne ñu bëri def ñoo ko fi. Donc j'ai beaucoup contribué au développement la Ouakam. Man xam naa loolu moom lu ma leer la.
Ndax loolu rek doye na nga ne da ngaa war a jiite dëkk bi?
Waaw, mais pourquoi pas? Xam nga pourquoi? Xam nga bonne éducation, c'est la base de tout. Boo si yëngoo ba yënguwaat ci ñu ne développement, nga xam lan mooy développement, xam lan mooy solidarité entre yow ak say dëkkandoo, lan maanaam les femmes, les jeunes, comment faire pour les aider, tout ça là. Bon, ba pare aussi sama xam aussi jàng naa tuuti quand même. J'ai un bac plus 5, j'ai fait 4 ans de droit, j'ai fait 3 ans de management BM fële. Donc am naa xam-xam bi ci wàllu expérience, même ci wàllu académie aussi. Waroon naa mën a taxaw jiite Wakaam. Te jiite Wakaam du man maa koo jiite rek, man rek, équipe la. C'est-à-dire que lu si am moo tax ma mairie bi du problème mu sax cursus universitaire. Ñun dem nañu, jaar nañu fële, jaar nañu université de droit, jaar nañu dans les écoles de formation. BM, c'est diplôme bu fa am, master bu fa am, master kii la, double diplômante la. France kii da nga mel ni ku demoon France jàng, ay tubaab ñoo jóge ñëw ci matière kii yi di la module yi nga xamante ne module kii la, ñu lay wax cours 2 semaines, 3 semaines, delluwaat. Donc xam nga ñun xam nañu lu xam, mais foofu doo fa jàngee nu ñu yoree réew, doo fa jàngee nu ñu yoree réew. Foo ko jàngee si nit ñi. Te man dama yàgg ak nit ñi, dama yàgg def développement, dama yàgg def dans le mouvement associatif. Donc foofu laa jàngee lu bari. Donc affaire bi lenn la, mairie ñaar affaire la, ñetti affaire. Xam nga boo xoolee fonctionnement mairie, kenn du ko inventé. Xam nga si la lay dépendre si code bi. Da nga boo jàngee tuuti, boo mënul sax li, boo mënul interpréter sax yenn kii, di nga am personne ressource yoo xam ne mën nañu interpréter code bi. Donc loolu fonctionnement mairie bi la. Waaye mairie lu si ëpp solo mooy ay ressources, dafa am ay ressources humaines. Tu as une équipe benn am ressources humaines, maanaam da ngay am ay kii management. Loolu moo si am solo. Tu fais de sorte que ña ngi ko séqal, ku nekk ak indi contribution, nga mën ko fay njëriñoo. Loolu sax mooy première étape bi. Maintenant si suuf nag, à la base, parce que gestion participative la ñuy wax. On parle de développement local. Donc nit ñi da ngay fexe ñoom aussi Parce que ñoom, nit ñi mun yow seen problème, ñoo la gën a xam. Ñoom ñoo la gën a xam la mooy seen problème. Da ngay fexe créer conditions yoo xamante ne ay cadres yoo xamante ne di nga it ñoom, nit ñi ñoo lay wax seen problème ba pare wax leen seen solution. Loolu di nga am ay borom xam-xamante ne mën nañ ko planifier, ba nga xamante ne di nga am benn tableau de bord, ba nga xamante ne tey di nga mën a planifier à court, moyen et long terme. Xamante loolu moo si am solo. Mais li ci des mooy management bi rek. Nga nangul, nga nangu ne yow xam nga ñun suñu problème fii lan la. Damay am doctorat en truc, bu ma yor mairie, ma ne man rek maa xam. Yow da koy doctorat en, je sais pas ma, en biologie wala en kii, mais yow tu es journaliste en communication, donc am nga communication. Man je suis dans l'éducation, je suis dans le droit. Donc ku ci képp ressources humaines yëpp ngay fexe bénéficier wu ci affaire bi. Bu dee yow sax xam-xam rek mënu ko doxal. Bu ñu xoolee tey ci wàllu gestion ak lu mu doon, ñu ko un ingénieur su doon un ministère, xam nga xam-xamu mu ingénieur am la koy jëriñ boobaa. Ñu ne gars yi ñu ne 5 % ou 10 % moo ko mooy bu dee bu ci loolu la moo ko mën a jëriñ pour mu kii. Li ci def management la. Management dafa am solo. Moo tax nit ñi dafa baax aussi ñuy dem di gëstu ci wàllu management, na ngay manager nit ñi, na ngay sur le plan ressources humaines, sur le plan ressources financières, tout ça la nga xam, nga am maanaam di nga am notion ci lépp, financièrement, économiquement, di nga am notion. Booy def management da ngay am notion ci affaire yi. Donc léegi bu ñu la tegalee ak sa faculté, sa capacité d'analyse, di nga mën a tirer le maximum ci loolu.
Naam, dina ñëw si wàllum candidature beeg yooyu yëpp ci élection locale yi. Mais nag bu ñu déggee li nga wax yëpp, te it nag ñu xam ne ku waxoon Samba Bathily Diallo mën a wax it nag sa nit la, wala it nag am ngeen foo leen jaar tey ginnaaw toogoon na fi, toogaat fi, ndax yow it yaa ngi si wàllum éducation dëgg-dëgg, te dans l'acte 3 de la décentralisation, si compétence dëgg-dëgg yi ñu transféré, xam nañ ne éducation am na sa solo bu baax a baax. Tey ban jàngat ngay def par rapport ak le maire Samba Bathily Diallo bi mu yore dëkk bi ba tey? Bilan am soo ko doon xayma, da nga naan très bien, da nga naan bien, da nga naan passable wala médiocre ngay wax wala peut mieux faire. Tey bilan wu Samba Bathily Diallo, fan nga koy teg si yooyu ma la jox?
Ah, bilan bi moom daanaka ñëpp wax nañ ko bàyyi. C'est-à-dire que Peu satisfaisant, peu satisfaisant, maanaam peu satisfaisant.
Ñëpp wax nañ ko. C'est-à-dire?
Du ñu ne nag zéro, on dira jamais zéro, parce que lu bon bon am na jalon bu mu teg. Waaye bu ñu ko doon peu satisfaisant, maanaam tey la mu def c'est très insuffisant, peu, c'est très insuffisant pour la population ouakamoise, trop insuffisant pour la population.
Lan moo tax nga wax loolu?
Waaw, mais xam nga boo xoolee tey ci Wakaam tey, wala nga boog nga man sax man benn laa si, parce que amaana sax man mën naa fayal sa bopp doom, mën naa fayal sama doom mu dem faju, mën naa fayal sama doom. Mais am na xamante ne mënuñu fayal sa doom ñu jàng. Bu dee daanee jotee pour ñoom fu problème la, bu dee wàllu santé aussi problème la, bu dee wàllu sport tey aujourd'hui mu ngi noonu. Man sama doom dama je suis obligé dem ba Médina, dem ba kii di ko fayal ay centre de formation pour mu football, pour mu ay école de football, parce que tout simplement fii y a pas de terrain de football, y a rien. Donc y a problème, y a un problème, il faut ñu wax ko aussi. Y a un problème, y a un problème, y a un problème. Comprendre nga? Donc ce qui fait que boo xoolee naam mën na mën na moom mën na jàpp ne jéem na, jéem na, mais c'est très insuffisant pour Ouakam loolu.
Ndax tey mais moom dégg nañ ay kàddoom ne lu baax Wakaam lu ne moo ko fi def, te amul maire bu ko fi gën wala amul kenn koo xam ne jaar na fi lim fi defagum def na ko. Tey boo leen waxee ne bilan am baaxul, moom ak kàddoom yi muy wax dafay wutee.
Waaw, man doo dégg ma ne man bilan baax na baaxul, lu ma nag maa koy wax. Toute la population ñoom ñoo jugé, ñoom ñoo xam est-ce que ñoom yëg nañu effectivement que effectivement la mairie est là pour ñoom. Est-ce que yëg nañu ko? Ça c'est le problème. Ñun lu ñuy dégg ñun ak lu ñu dund, ah, gaa ñi yëguñu, gisuñu seen bopp ci affaire bi de.
Ba loolu moo tax bi mu la tàllalee loxo wuy jëwoo ko.
Waaw, mais talal loxo bi aussi dafay dépendre rek. Dëgg neex Yàlla, mun naa ne des talal loxo bi des na, ndaxte dëgg
Déggante ngeen wala déggante wala balaa élection?
6 mois avant ou 3 mois, 4 mois avant, dëgg neex Yàlla, woo na ma.
Lu mu la wax?
Ñu toog. Bon, man il a parlé de manière générale, maanaam waxuma kaa ñu liggéey wala kaa ñu nangam.
De manière générale, bon, il m'a un peu expliqué certains trucs.
Lan la lay expliquer? Askan wi dafa war a xam.
Waaw, non, xam nga am na xamante ne waxu kii la moo expliqué ne ma un peu c'est bis yu mu yenn problème yu amoon nag depuis bu mu njëkkee nekk fii et cetera. Donc voilà, ne ma bon, vraiment ñëw bi tey, ñëw moo ñëw bi tey neex na ko trop et cetera, et cetera. Mais en tout cas.
Non, xam nga nag nañ waxante, Assane Barry, wax nga ba pare, mais ñun ñuy toog sax xamul lan nga wax.
Non, en tout cas daal, man mi sax, man mi wax yow sax, teguñu fa dara la xamante, parce que on était un peu à 5 6 7, teguñu fa dara la xamante ne man mun naa si téye man. Loolu moom xam naa ko moom.
Mais yow, lan nga jàngat si biir ay waxam? Lan moo ko wundu woon?
Dafa mel bon, j'avais l'impression que peut-être dañ ko ne wool Barry, wool Barry rek mu woo ma, mais il n'était pas prêt réellement pour discuter ak man. Il n'était pas prêt. Xam nga ñun ay mag mu jëm la, boo ñëwee wax da nga ko naan ah, lii laa bëgg, dama bëgg ñu def lii, dama bëgg ñu def lii, mais loolu yëpp kii donc dafa mel ni dañ ko ne.
Mais tendre la loxo ngeen ñëw ngeen liggéey yéen ñaar.
Ah, man de li ma gis noonu, waa bon, xam nga nit boo ko ne kaay ñu liggéey, da nga ko naan nii laa bëgg ñu liggéey, nii laa am nii wala lii wax lii. Mais vraiment man dégg man daal, en tout cas ci waxtaan bi, man la ma la li ma jëlee foofu dara doyu ma fa. Sincèrement.
Bu la tàllaloo.
Dama jàppoon ne sax bu fekkee ne dafa ma soxla dëgg sax, damay woo individuellement. Xam nga loolu moo gënoon pratique. Man Mame Mbaye bu ma soxlaa daf ma woo, ñu toog tête à tête.
Dinañ si ñëw.
Voilà, kon jeex na.
Ah, tey bu la tendre bu tey naam ni nga ko waxee ne bu la soxla woon yéen ñaar face to face, mu woo la, di nga ànd ak moom liggéey?
Xam nga loolu weesu na parce que.
Non, weesu na, mais si jamono googu noonu.
Non, parfois ça dépend, tout dépendra li may tegal rek. Xam mënu ma wax, xaw ma lan la may tegal. Bu mun na mën a kaay mu boo ne kaay di kaay.
Mais Mais parfois nga gis nit ne kii moom àdduna du neex du naqari ba ma ànd ak moom, ndax li liggéeyul loo xam ne mën na maa convaincre ba ma mën a ànd ak moom.
Dëgg la.
Tey par rapport ak si loolu moo tax ñu lay laaj bi mu la woowee jamono googu, ndax yow sa xel dem na si ànd ak moom wala it jàppale ko?
Bon, sincèrement.
Comme yaa ne bilan am baaxul, te nit koo xam ne bilan baaxul, yaakaar naa ne waroo leen ànd.
Non.
Bu nekkee ne li ngay wax ne liggéeyal dëkk bi moo la tax a jóg.
Waaw, non, mais mooy lu mu la wax rek, c'est-à-dire que mooy lu mu la expliqué. Xam nga nit mën nga am insuffisance, nit ñëw complété la mu mat. Tu peux avoir des insuffisances dans la gestion d'une cité, nga ànd ak ñaar ñett ñi nga xamante ne dinañ la apporter dara, nga xamante ne di nga mën a re kii. Mais man loolu gisuma ko fa. Bu ma ko gisoon, xëy na sax ma mën a espérer. Mais xam naa ne du dem parce que wóolu na boppam, vraiment gëm na boppam. Bon, xam bon, vraiment daal, sinon bu lu man sax, elle aurait pu s'entourer meilleur que man. Parce que loolu dès le départ, bu dee da nga bëgg a liggéey, même boo amul conseil yu yoo xamante ne mën nañu la apporter dara, tu peux t'entourer de bonnes personnes.
Ñu dugg dëgg-dëgg nag si li nga xam ne moo di élection yi. Ñu gisoon Assane Barry jóg ne dafay bokk ñi di samp seeni ndënd ngir jël Wakaam. Nga def rassemblement, ñu gisit nga ne da nga see àndoon nag Mame Mbaye Niang ak yooyu, mais si dernière minute, yow mi nga xam ne yow lañ xamoon nag Mame Mbaye Niang, dañ laa gis nga dellu ginnaaw, Momar Gueye ñëw. Askan wi ne wanoo loo xam ne mën ngaa convaincre Mame Mbaye Niang ngir mu jox la bannière Horizon 2035.
Xam nga aduna lépp waxtaan la rek. Man ji, man njiit, j'en fais pas une fin en soi, parce que Yàlla jiital na ma pare. Nit aussi da ngay doylu. Bu la Yàlla defalee tey nga jël tuuti xam-xam du ko dugal ci bopp nit, ngay créer la xamante ni nit dina fa jëlee dara yóbbu këram. Ah, lan la Yàlla desal? Donc li ñuy wax ni dañuy gérer, li ñuy wax ni dañuy bëgg a jiitu, mais c'est pas forcément da nga boo jiitu foog nga jiitu pour mën a jëriñ affaire bi. Donc loolu moo si am solo, te man wóor na ma ne bu ñu waxee dëgg aussi.
Moom may Mame Mbaye Niang moom satisfaire ko bi nga defee sa mbooloo ak yooyu yëpp, wanoo ko li tax mu jox mu mën laa jox bannière bi pour nga demee si au nom de Horizon 2035.
Waaw, loolu xam nga loolu vraiment sa xalaat la rek, mais.
Mais kon bu nekkul suñu xalaat, yow lañ xamoon nag Mame Mbaye Niang fii nii.
Dëgg la, mais.
Mame Mbaye Niang dëgg-dëgg naam fi mu jaar bëri na. Mais yow lañ gis nga def rassemblement, mu ñëw toog.
Waaw, mais la ma waxante.
Bëri na, ñëw na fi guy soo rek yu bëri ay jaar-jaaram gis nañ ko, mais si yow lañ gisoon ne Mame Mbaye Niang Assane Barry lay àndal. Lan moo tax yow nanguwoo lool noonu, wala lan moo tax moom mu bàyyi la dem tànn keneen?
Waaw, non, man xam nga bon, bàyyiwuma de. Man maa yaatal ñëpp.
C'est-à-dire que bu ñu toogee benn Bokk Yaakaar di xaar bannière bi ba ñu jox ko keneen ko xamante bokkul ci ñun.
Non, Samba Bathily Diallo si yéen la bokk.
Non.
En 2019 bi ngeen gagné fii nii si Wakam, c'est grâce à lui. Nañ ko nangu.
Samba Bathily Diallo fi la toog ne man bokkum benn parti, Wakaam mooy sama parti. Ñun loolu moo ñu gën a sax dérange. Ñun bokk ba benn parti, après parti ñoo jox la bannière, ña fa nekkoon yépp war a dëkk.
Parti bi wala coalition bi jox ko bannière, ñu dem élection présidentielle, mu wane boppam ci même jour bi mu gagné, wane boppam, génn ci dëkk bi. Moment boobu yéen a ngi am seen problème. Tey nag bu nekkaatee élection dañuy dem la fa xewoon 2019, njiitum réew mi mu gis ci boppam, Samba Bathily Diallo la ko joxaat mu doxal.
Waaw, non, xam nga mooy nit ñi dañuy deful jàngat ci bañ ko paree jox, bañ ko dalee jox bannière ba léegi. Législatif la commencé, législatif bu ñu ko joxee bannière législatif, xam nga ñaata voix la ñu rawee gars yi? 200 voix. Te benn parti deful meeting, amul ku def meeting. Ñun ñoo wër du premier jour jusqu'au 20e jour, fanaan ci quartier yi, yenn ci quartier yi pour 200 voix durant le législatif, 200 voix, y a problème. Cité Asecna nga xamante ne moom moo ko gagné woon, Cité Asecna ñu ko ci ñu ko fal ci la bokk. Ñun ñemoo ñu fa meeting après parce que dafa am problème mu ñoom ak terrain bi, donc moom handicap la. On a perdu tous les huit bureaux de vote kii boobu, législatif boobu. Te pourtant moom bu muy gagné, il avait gagné au moins 90 % des bureaux de vote là-bas. Donc y a problème. Donc moom daf ñu gën a handicapé. Loolu moo am, loolu mooy, c'est la triste réalité. Waaye léegi 2019, heureusement 2019 élection présidentielle la woon. Le président a été très kii, mais dafa mujjee, dafa ñun dañu ber suñu daara, moom mu ber daaram.
Mais moom la ñu sentir du ne cadre ber daara bu nekkoon ak yéen rek, moom ndam gi moom du demee noonu. Bu nekkoon ak yeneen yéen, ndax lu mënti am nañ wax ne njiitum réew mi joxu leen confiance. Joxu leen confiance.
Waaw, mais xam
ñàkk leen jox confiance mënta weesu en 2019. Gis nañ li fi xew. Mu ñàkk jox leen confiance mënta weesu tey lu toll si six ak sa candidat bi nga xam mu xam ne moom ngaa na di Momar Gueye muy di seet mu yéen ñëpp mu sepp leen tegee leen ne Samba Bathily Diallo yow laa loolu moo lay wóor ne njiitum réew mi xam na ne bu bëggee gañe Wakaam kan la fi war a àndal.
Waaw, mais xam nga Waaw, non, xam nga, non, man pour man c'est la solution de la facilité qu'a choisi le parti. Hey copain ak baal, excuse-moi.
Non, grave.
Waay, yow bu ñu la joxoon tey directeur général lu LONASE te yow jox la ko nga Wakaam ñëpp topp la nga gañe Wakaam. Mais loolu la, loolu rek mooy problème. Ba Samba dafa lu mu téye, mais ñun téewuñ dara. Man bu may organiser sama kii bi, sama doole laa demee. Mel ni Mambay moom li ñuy wax ndawtal, moom ma ndawtal bokk moom ma ne li jàppal ci lii. Bu ma amoon direction kon du demee noonu. Man wóor na bu ma amoon direction Wakaam. Mais affaire bi tamit nit dafa am ñaari nit mënul jël li ngay sa poche di si politique, c'est pas possible. Samba Bathily li muy politique du poche am aussi, quoi qu'on puisse dire, c'est pas sa poche.
Fan nga ko teg?
Ah, poche am la, du poche am de. Bu ñu maire ñaata la ñu gagné par mois?
Maire gañewul luy comme.
500 000.
Loolu du.
Est-ce que loolu mën na si politique?
Loolu.
C'est parce que dafa am ay dafa am yenn dafa am ay rent moom moo xam dafa am ay rentrée d'argent moo xam nangam nangam.
Non, loolu naam am na solo. Mais yaa ngi jéem a daw question bi nga xam ne la ko waral mooy lan moo tax ñu gis la Mame Mbaye Niang dernière minute ñu gis ko Momar Gueye.
Waaw, non, mooy ma la wax, c'est-à-dire que ba ñu waxtaanee Momar Gueye, bu mu Momar Gueye man sama grand la, li la ko bëgg a reproché yëpp, man ak moom on a eu toujours eu de très bonnes relations et il m'a toujours tendu la main. Momar Gueye bu affaire yi tàmbalee ba mu ne moom candidat la, daf du benn yoon du ñaar yoon, il m'a appelé, on est ñu taxaw ba troisième fois, kaa ñu def lii, kaa ñu def lii. Moom lu ma wax sa bàcc wax ma ko.
Nga bañ.
Bañu ma, mais man dama ne képp ku may àndal man di nga foog nga xam lu may peser. Xam nga nee nañu bari dafa am moo dafa am mbooloo parce que yor faire école, parents d'élèves nangam, mais loolu capital sympathie boobu laa bëggoon concrétiser, moo waral sama yëngatu bi. Ba ma yëngatu ba ñëpp xam ne lii laa yor, bu may wax ak ñoom nag dañ ma gën wax ma bu ma joxoon benn gëdd nañ ma jox ñaar.
Kon yow bi nga yëngatu woon pour doon maire, da ngaa yëngatu woon pour bokk.
Déet, dama la non, quel que soit alpha, bu weesoon foofu ma laaj maire, dama peser sama bopp, ma xam ne man rek mënu ma gañ a Wakam, ne ñu waxoon dëgg.
Mais lan moo tax, xam nga sama problème mooy lan moo tax ñi fi nekk ñëpp nga ne Momar Gueye tey bañeeru liñ koy waxee ne bu Mame Mbaye Niang fii si Wakam yow lañ doon xalaat, Momar moo ñëw si yéen wala yéen a jël ne ko: "Momar, kaay ñu jàppale la"?
Waaw, dëgg la. Xam nga.
Waxtaanu biir néeg bi, foog askan ngi xam si dara it.
Xam nga.
Ndax ñu ñoo ngi Yéen a ngi doon xaar bu Benno Bokk Yaakaar.
Affaire bi. Ma wax la loo xamul.
Njiitum réew mi ñooy leen.
Waaw, ma wax la loo xamante ne xam nga.
Ya li ma bëgg a xam. Momar yaa ko génne si teen bi wala moom moo la génne si teen bi?
Déedéet, Momar moom moo gis ak Mame Mbaye. Xam nga Mame Mbaye mu dëkk Waxam fii, papa mi ngi dëkk fii Momel. Moom pap Momar ak papa Mame Mbaye ñoom ñooy jëlandoo ci jàkka ji. Donc waxtaan fa la jógee. Bu affaire bi dalee, mais automatiquement on a fait appel à ma kii. Man bu ñu ma wooyee ne ma: "Ah Momar kii ne", man leen amul benn problème.
Non, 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 non nag, wuy ma Assane nag, nañu wax ne dëgg, waxtaan bi neex na lool, mais bu nekkee ne yow lañ yaakaaroon ne Mame Mbaye Niang yow lay jiital. Dernière minute Momar waxtaan ak Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang jox bannière bi Momar, loolu mën nañ see tey conclusion que Mame Mbaye Niang def la woon confiance, yaakaarul ne mën nga gañ, looloo tax bi keneen ñëwee waxtaan ak moom, ku la ëpp doole mu jox ko ko.
Waaw, léegi.
Nangu nga ne Momar Gueye moo la ëpp doole?
Non, moom moo ëpp xam-xam si mbir bi. Est-ce que waxuma la sax doole, doole moom Yàlla moo ko yor, mais moom moo ëpp xam-xam ci mbir bi.
Moo la ëpp li muy pesé.
Waaw, mën naa d'accord si loolu. Xam nga li tax? Moom dem na élection, moom mu dem élection. Momar Gueye dem na élection 2014, il a eu mille et quelques voix. Am na expérience bi, am na profil bi. Nit da ngay nangul Yàlla lu mu defal Yàlla. Ba mu ñëwee di wax, ba mu ñëwee dama ko ne: "Waaye mais grand, ñëwal, ñëwal ma nga jël tête de liste bi. Bii man ma jël beneen bi." Beneen bi mu ñëwee ñu wax ak Fatou Niang pour gagner kii, ma bàyyaat ko tête de liste bi. Xam nga li tax? Man gagner moo ma ñor. Gis nga ku nekk maire, Yàlla tabb na ko ba pare, du dëgg? Mais Momar ko loo ko mënti wax, c'est le meilleur profil actuellement.
Non, non, xam nga wax ji nag loolu maanaam saa su ne ñu wax ko. Du nag du dañ leen di sànni xeer wala dañ leen xeeb wala yooyu. Mais soo doxee population dañ naan: "Ah, Momar moom ak politique jeex na." Et tey est-ce que nekkul ne da ngeen maanaam benn risque la boo xam ne bi ngeen demee si ginnaaw Momar, ndax yaakaar ngeen ne élection yii nii ñu jëm, yow Fat Niang ak Momar Gueye di ngeen peser ba mën a gagner Wakaam?
Waaw, man yëpp léegi da ngay léegi yow nga nit da ngay wax akulaay taalam. Damay wax d'abord sur le plan profil. Mairie bi, enjeu bi dafa am solo parce que c'est pour la première fois la ñuy population day choisir directement son maire, du bàyyi ba dem ba fële ñu tànn ko. Donc ku ñu koy jox day doon ko xamante ne ku wóor la. Benn Momar Gueye, loo ko mënti wax fii, c'est profil bu mu am kenn amu ko fi. Il est économiste statisticien. Ba mu ñibbisee, il a exercé de hautes fonctions comme DG, directeur général de ONFP. ONFP mooy lan? Formation professionnelle. Il a fait le tour du Sénégal di former, di financer ay femmes. Mais loolu, expérience boobu foofu kan moo ko am fii? Kenn amu ko fi. Il a été directeur des collectivités locales, maanaam directeur de la stratégie des territoires locales. Kooku maanaam wàllum stratégie, wàllum jumtukaay ni ñuy def ba mën a ñoñal gox-goxaan yi, moom mu nekkoon directeur bi. Expérience boobu kan moo ko am fii? Il faut ñu waxoon dëgg. Ñu wax tey moom mooy conseiller technique numéro 2 bu ministère des collectivités territoriales. Donc mu ngi ci biir affaire bi di ko dund.
Mais tey xam nga benn dafa
Est-ce que xam nga ñaata yow mën na, est-ce que xam nga mën nañu wax fii ñaata femme, ñaata la ñu formé fii ci sanction fii léegi bi accompagner leen, ñaata femmes yi financé? Parce que moom man dama man mi di wax ak yow, loolu xaw ma ko soon bu baax, mais bu ñuy def suñu tournée yi la ñu lay rendre compte que ne ah sa waay nag jot na fi def liggéey bu baax a baax a baax.
Non, xam nga tey wax ji mooy, boo xoolee ci profil, nga xool ci profil, nga xam ne naam ni ñu waree yor gox, da nga ko koy nangul ne xam na ko, maîtriser na ko.
Très bien.
Am na loo xam ne tey moo ngi ca moom. Bu demee tey ki nga xam ne mooy ministre bi yor wàllum goxee goxaan yi.
Nekk conseil am.
Moom nekk conseil am, dañ koy nangu leen.
Dëgg la.
Mais nag bu ñu jógee ci loolu, dañoo jëm ci côté politique. Te politique dëgg-dëgg mooy loolu nekkatuñu ci wàllum profil, mais am na leen loo xam ne Yàlla moo koy def ci nit ki.
Dëgg la.
Mais bu nit yi waxee dëgg-dëgg, dañ naan ci côté politique, Momar pesé wul.
Ah, pesé wul. Moom dem na élection 2014, jël trois quatrième xawma. Moom kenn de, andul ak kenn. Ñun benn bokk yaakaar ñu dem ñu am 1500 xaw 1600, te ñun coalition lañu woon. Kooku boo dee pesé wul da nga boo dee pesé wul dina doy waar. Gis nga, dama lay wax benn affaire. Ma ne la man c'est à travers les porte à porte là yu def Laay gën a découvrir grand bi. Te mbokk yi dañ am yaakaar ci moom, mbokk mi dañu am yaakaar ci moom bu baax a baax. Ñamu defaloon teraanga, formé leen. Man maa dem, ñoo dem Médina, day benn grand man ne cadre la méridien, mu naan ma kii ñëw na ba méridien di former suñuy cadre yi. Xam nga kooku. Donc pour vous dire que ne fu ne nii mooy li ñuy wax ne moo fi sës, moo fi sës de. Candidat, xam nga ñaata candidat am fii? Moom ak Bathily la. Ñeneen yëpp dañuy wàll yaat nii rek, nañu waxante dëgg.
Non, nañ non nag, kaay ma wax la bari. Tey mënoo wax ne ñeneen ñëpp dañuy wàllu yaan. Tey du man maay nekk fii di bu ma lisee candidat yi day mel ni ne ñii la wala ñii, mais ak lu mënti am.
Da ngay
Jàpp leen ne jamono gi élection ren gi am na ay mbër yoo xam ne taxaw nañ. Maanaam élection yi fi doon am ak élection yi wuute na. Élection yi mën nañ wax ba jamono gi kenn mënu laa wax diw mooy
Wax ma mbër bu taxaw fii, wax ma kenn rek ma wax la léegi.
Non, Dama fi bañ a nekk di la limbal.
ay défaut. Ma ne la
di lim. Di wax tey di lim, mais tey ñi fi nekk ñëpp, koo si mënti wax day peser, koo si mënti wax.
Ma jox la, ma wax la ne ma wax la.
Koo si mënti wax, yéen kay la ñuy laajte ndax di ngeen peser.
Waaw, non, mais c'est que
Yéen au contraire bu ñuy wax ne si cinq yi nga xam ne ñoo war a génn, nit yi boolee ñu leen si.
Waaw, léegi problème bi mooy fan nga mës a gis àdduna nga xamante ne tey musul politique, musul dugg ci terrain bi, ñëw tey taxaw mën a bëgg a gën a peser nga xamante ne tout le temps mu ngi woon ci terrain bi di bokk ak ñi coono gi, di bokk ak ñun ñi taw bi, bokk ak ñi poussière bi.
En fait
Loolu Yàlla sax bindu ko. Il faut ñu waxoon dëgg aussi. Nit ñi il faut bu ñu lex seen bopp.
Ci wàllum li nga xam ne moom la ñuy wax jamono gi ñii di peser, ni ma la ko waxee sànq, gars yi boole ñu leen si dëgg-dëgg. Mais dafa am leneen loo xam ne dafa xewa balaa ñuy naam nañ koy waxee ne temps ñu tënk te yeneen ponk yi war nañ ci mën a dugg. Tey Fat Niang it gis nañ ko, bokkoon na si juróom benn yi nga xam ne ñoo génnoon def seen communiqué ne bu njiitum réew mi di tànn na tànn si ñoom. Te boo jamono googu Momar a ngi demee fi ne ginnaaw gi nga xam ne njiitum réew mi tànn na Samba Bathily Diallo, ñu yëg ne Fat Niang ñëw na si coalition bi nga xam ne yow ca nga nekk, Momar Gueye ca la nekk. Ndax yaakaar ngeen it Fat Niang koo xam ne day peser la dëgg-dëgg? Naa mën nañ wax ne jigéen la, moo ngi woon ak Samba Bathily Diallo, mu frustré wu génn, mais ndax Fat Niang yaakaar ngeen ne poids la boo xam ne mën na leen andil dara?
Léegi xam nga li tax ñu ne Fat Niang poids la. Quoi qu'on peut dire, poids la. Xam nga pourquoi? Nga Bathily bu muy gagné, il avait 2500, 2500 voix. Alors Fat Niang moom waa Karaay la, taalibe Karaay la ak ay dëkkandoom. Déjà c'est quelque chose. Def naa Cheikh Béthio amoon na fa tuuti, waa UCS mooy bu Goudiaby, te ñooñu ñëpp xam nga ñëpp neew, ñooñu ñëpp neewatuñ foofu. Moo tax yoo koy la war a laaj kay, est-ce que Bathily, Samba Bathily mi ngi pesé ba léegi? Mais
Non, Samba joxe na rendez-vous, mooy gagné. Loolu la ñuy wax ñun ñëpp, ñun waa taskatu xibaar.
Kenn du dem làmb, kenn du dem làmb.
Le 23 janvier 2022 may gagné.
Kenn du dem làmb ne damay
Kooku wóolu na boppam ba pare. Samba moom nee na leen moom lu mënti xew, muy neex ak i naqari, mooy gagné.
Xam nga Xam nga Fat Niang dafa pesé woon lourd sur la victoire de Bathily.
Moom moo ko wax.
Loolu du deñ.
La woon woon ni na.
Non, woon ñu xam nga la lii du ñoom, affaire taalibe la. Lu si ëpp solo ñoom affaire taalibe la. Ak man maa dajeek nit benn ba may wax turam boobu, président joxewul bannière bi, benn taalibe kii ñoom boobu ñu ngi réunion, mu ne ma réunion lañu jóge nii kër fii, mais président daal bu joxee diw ñun duñu dem foofu. Noonu la ma ko waxee. Waa ju xër laa la wax nii, mu ngi dëkk Parcelle de, mu ngi dëkk léegi Kër Massar, mais fi la dëkkoon. Mais pour te dire que ñoom yàgg nañu préparé wu. Moo tax man ba mu ñëwee dañ ko on lui a fait la cour. Man ci ñuy dem, dem nañ jëli ko, dem nañ nga jëli ko mu ñëw. Xam nga, et puis dafa am combinaison nit ñi xamante ne man kenn du wax ne du ma peser Wakaam, kenn sañu ko wax. Man teraanga mu def Wakaam fii kenn defu ko fi.
Mais gars yi xamuñu la.
Non, ñu ko xamul mooy ñu ko.
Ñàkk pesé mënta weesu tey yow yaa njëkk a xamante ak Mame Mbaye Niang bi Momar Gueye ñëwee ñu jox ko loolu moom. Loolu mënta weesu moom.
D'accord.
Maanaam nit ku am ambition dëgg-dëgg.
Waaw.
Ak lu mënta xew da nga naan yaay yow Teel nga wane sa bopp ne pesé woo, nga dem rangé wu si ginnaaw.
Waaw, non, xam nga loo gis rek. Waaw, mais
Fatou Niang it ñëwaat nga rangé waat si ginnaaw, yow teel nga ñoo xamal sa bopp.
Loolu dégg nga mu wax, waaw, d'accord, mais dama ne mbir bi mottalente la. Ku nekk am na atu ba xamante ne boo ko boolee ngeen gagné. Il faut que ñu xam nga affaire bi, faut que ñuy talente.
Ñëpp mënuñ jiitu, c'est pas possible. Ñëpp mënuñ jiitu, il faut kenn jiitu. Te Momar, non, mënoo taxaw si kanam Momar. Non, amul fii, amul, y a pas un candidat boo xamante ne yem na ko fii. Amul.
Amul candidat boo xam ne yem na ko fii. Naam, niñ koy waxee ne temps bi léegi mu jeex.
Waaw.
Mais it nag mënuñu wax seen candidat wala yéen ñi ànd bu ñu waxee dëgg-dëgg maire du maire bi rek ñu yitteel, mais équipe la boo xam ne ñoo war a jiite gox ba. Te kenn ku ne am ca wàll gu am solo. Momar, Fat Niang, Assane Bari wala képp koo xam ne nekk na fi Wakaam tollu si moment boo xam ne nee na ñoom dañoo bëgg a dem ca kanam. Te nag boo leen di dem élection, war ngeen convaincre nit yi. Tey lay Wakaam moom, yow nga toogal fi tey Momar Gueye, toogal fi Fat Niang, toogal fi tey ñëpp ñi ngeen bokk coalition. Élection yi nga xam ne moom lañ jëm jamono gii, lan lañ mën a xaar fi yéen comme programme boo xam ne nii boo leen ko waxee les Wakamois dinañ leen votel?
Xam nga, dama lay njëkk a wax ne am nga programme, mën nga ko am sax te doo ko mën a exécuter parce que doo nitu programme. Xam nga, je doon damay joxe ñun suñu liste déjà boo xoolee. Après nga gis y a des ingénieurs, y a tout, mais dama jël limal ñeent nit ba juróom: man, Fat Niang, directeur des bourses ak Momar. Dama di quatre ñooñu ci wàllu développement rek la ñuy yëngu. Fat Niang bi nga gis nii, moom ak Soxna Dieng, soxna ci sëñ bi, amul fu ñu demul di yóbbu nit màkk, di finance ay femmes nangam. Donc maanaam loolu seen deret la nekk. Man kenn du wax social te jàll jàll ma. Donc ñun dañuy sacrifier pour nit ñi. Momar aussi si loolu la mës a yëngu. Momar ba mu jegee France ba léegi mu ngi si terrain politique bi. Nekk terrain politique mooy yow loo am yëpp da nga koy bokk nit ñi. Ba pare ñu jox la ay postes stratégiques nga xamante ne tu es obligé de contribuer au développement des gens. Ñooñu fu ñu bokk liste, waxuma la sax programme rek, xel la war na dal.
Ba tey xam nga wax ji mooy lan?
Waaw.
Social, social nga may wax. Naam, nit ki may ko jën, jàngal ko nu ñuy nappee moo gën. Lan lañ mën a xaar si yéen? Waxagooma ba tey lu concret.
Dama ne dama lay jox ne dama leen ne dama leen lu ma la wax, dama leen ne am programme, am nañ programme de. Et je vais naa la ñam ñaar ñamal tuuti. Xam nga si xam nga d'abord lu ñu njëkk xalaat ñun, lu ñu njëkk def ñun programme bi, c'est mobiliser des ressources propres, muy foncier, muy bâti, patente, lépp, ut ay partenaires. Partenaires yi nag sorewul ay, am na ADL, am na PACASEN, yëpp ñu ngi fi. Mobiliser l'argent, promotion cadre Wakaam yi. Xam nga, est-ce que yaa ngi may dégg?
Non, yow rek kay laay déglu jamono gi.
Voilà.
Kay Wakaam waaye ñoo lay déglu jamono gi.
Waa kay, voilà, Wakaam ñu ngi may dégg bu baax. Donc ci programme bi ñun suñu ma ñamal leen ci bay bañ gars yi sàcc ko.
Baa xam nga ne
Xam la nañ subventionner l'ensemble des lieux de culte, prise en charge aussi seen kii yeeg fixe, seen prise charge fixe yëpp, même appui aux familles lors des fêtes religieuses dañ koy def. Pas comme ni ñu koy defee nii de, nga xam ne da ngay joxe 100 000 francs, mu dem ba foofu nga taxaw nangu 90 000 francs yi, joxe 10 000 francs yi. Loolu moom ñun xamuñu loolu. Am na fi ñu ne dañ def la mise en place d'un vaste programme d'aménagement et d'assainissement du territoire. Territoire bi dañ koy on am nañ programme boo xamante ne dañuy assainir, dañ programme d'assainissement, d'aménagement de ce territoire là, parce que soxla nañ ko as espace. Dañu créer ay espaces yoo xamante ne nit ñi mën nañ fa dallu. Bu loolu weesoo, dañuy plateau médical bi dañ ko réhabiliter. Bu loolu weesoo aussi, ay dañuy créer ay on va essayer de créer de nouveaux centres de santé.
Centre de santé lañ ci am, est-ce que doy?
Waaw, bu loolu weesoo aussi, même des structures de football, stade en 2 ans. Ñu loolu waxtaan nañ ci, en 2 ans on va vous créer des structures, stade basket bi, stade football, dinañ la ko créer en 2 ans. Loolu ñun ñoo jël engagement boobu. Ah, c'est possible aujourd'hui, recevoir fii, c'est possible. Dégg nga la mouvement nawetaan yi aussi, on va les accompagner. Mouvement nawetaan yi, c'est depuis 2 ans la ñuy commencé subventionner. Après 7 ans, man président ASC la. Depuis 2 ans laa commencé jot subvention.
Ndax yaakaar nga ne li nga wax nii, di ngeen fi convaincre les Wakaam?
Non, mais ma ne.
Waaw.
La mise en place d'un crédit, dañuy am crédit revolving nga xamante ne pour financer les femmes et les jeunes, da ngay bu xamante ne commission bi day loger biir fële Biir mairie nga man boo ñëwee avec le projet, on t'aide à tout orienter la, nga dem ci dem crédit fa la logé, fu crédit bi logé, nga kii ko, nga génne si.
Ma répété waat la question.
Waaw.
Ndax yaakaar nga ne li nga ñu wax fii nii, di nga convaincre les Ouakamois?
Xam nga Wakaam lu ñu soxla, ku leen dimbali, ku tax ñu développé. Waaw, ñun ci wàllu, dama lay wax rek, xam nga wax na wàllu éducation yi, wax nañ ci wàllu famille. On a parlé de famille, nu ñuy def ba famille mën a bénéficier ay financement, nu ñuy def ba famille mën a am ay formation, jeunes yi aussi noonu. Donc loolu boo ko amul stade, dañ ko soxla. Ñun en 2 ans on va mettre en place des stades.
Dañ ma lay jaajëfal baax a baax.
Jërëjëf.
Naam, temps bi mën nañ wax ni jeex na, waaye point yi ñu waroon waxtaanee bëri na.
Gàtt na.
Da ngay bokk si ñi may jox rendez-vous le 23 janvier, incha Allah.
Amin, amin, amin. Bokk ñu gagné, bu ñu gagné bu baax, ñooy gagné, incha Allah.
Le maire Samba Bathily Diallo dañoo wax ne jox naa leen rendez-vous le 23 janvier.
Ñun de jox nañu ñun, ma ne la Wakaam yi ñi ngi xool, xam nañu ku xam nañu ku taxaw, ku taxawul. Xam nga kuy moom bu la neexee ngay bàqu, waaye le 23, incha Allah rabbi, on sera à la mairie.
Yuuxu dee jibee fuñ ko foogee.
Wallaay azim, xam nga man li nga ma wax sax dafa ma neex, ne ma gars yi kon teew ñu leen foofu la ñu naxee. Ñun ñuy dem ci terrain bi, toog wax ak nit ñi, ak engouement bi nit ñi am, du ñu naagu nag, du ñu naagu mukk. Mais man de musuma ko gis, yàgg naa si terrain bi, musuma gis loolu, engouement bu ñu am te demagu wala pareeguñu sax. On a fait juste une partie de Wakam, yegg si guñu si boor yi de ay tu Wakam xamante ne sama quartier la, cité avion. Dégg naa am na kii bàqu fii, nañ bañ ñëw cité avion, ndax cité avion nekk nit kenn moo ko moom, kenn mënu moom cité avion, cité avion ñëpp a ko bokk.
Jërëjëf. Kàddu gu mu jógee lan lay doon?
Ah, vraiment di leen remercier, vraiment di féliciter aussi seen liggéey bu rafet bi ngeen def. Et puis lii dafay tax aussi ñun ñu gën a déjà ñun ñu gën ñu xam. Man dama nitu, man nag dama doon nit boo xamante ne je suis trop discret. Donc li ma defal nii sax, daanaka mosuma ko def fenn. Mosuma toog kii di expliquer détail am. Man daal li may def, je le fais de manière désintéressée, ci suuf laa koy defee, bu may wax tamit ci suuf laay waxee. Mais comme ni nga waxee, baax na aussi nga wax nit ñi xam. Effectivement, loolu tamit télé bi mooy loolu, mooy méritam. Aujourd'hui, il est en train de faire la promotion de pas mal de jeunes, pas mal d'adultes yi nga xamante ne tey kenn xamu leen woon. C'est très important. Vraiment ñu ngi ñaan Yàlla mu gën a yokku.
Amiin, amiin.
Ñu Yàlla mu gën a yokku daal.
Amiin.
Vraiment di nuyu tamit DG bi. Nii la ko baax Sadio la xaw ma.
Papa.
Yow nag moom, macha Allah, bravo, mention spéciale. Vraiment yow yaa ngi contribuer bu baax ci développement, parce que tamit sama compagnie dañu làqatu. Pourtant ils font des choses extraordinaires.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Dañ lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf.
Ñi nga xam ne mooy Assane Bary. Naam nag dees koy waxati ndax personnalité la wala du personnalité, boo leen déggee jaar-jaaram, li mu wax yëpp, rawatina ci élection locale yi nga xam ne moom lañ jëm, nga xam ne tey dalaloon nañ personnalité boo xam ne ñenn ñi naam ci dégg rek lañ ko doon, dañ doon dégg turam rek, waaye tey OTV jox na leen occasion ngeen découvrir ki nga xam ne moom lañ dalaloon. Dañ koy jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal ñi mu àndal moom ñëpp ci liggéey bi, ndax nit ñu accueillir am na solo bu baax a baax. Mais aussi mënuñoo pare nag te jaajëfaluñu les techniciens yi nga xam ne ñoo nekkoon ci ginnaaw caméra yi ngir li nga xam ne moom lañ leen di dégtal mu baax. Jaajëfal ñi nga xam ne ñooy fidèle, maanaam téléspectateur OTV, nga xam ne saa su ne bu Top Personnalité tàmbalee lañ jàppoon dañ koy bàyyi toog di ko seetaan. OTV suñu yëf la. Di leen jox rendez-vous altine bi di ñëw ak beneen gan.
Dama mel ma félicité sama ñaari gars yi, dama leen kii, sama ñaari homme de main yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw. Lépp lu may def, lu may wax, damay compter ak ñoom. Vraiment je leur adresse une vive félicitation. Di leen encourager vraiment, di ñaan Yàlla le 23 vraiment ñu bokk mbir bi. Incha Allah rabbi.
Jërëjëf, dañ lay jaajëfal baax a baax. Nañ leen ko waxee ne rendez-vous altine ak beneen gan bu 21 h jotee, beneen personnalité, ñu waxtaani lépp loo xam ne njëriñal Wakaam la. OTV suñu yëf la. Jërë ngeen jëf bu baax a baax.